Waaw, mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi ci ba tey ci foire Reit. Ñu ngi ñëw box ban numéro?
Box ni.
Box 198. Danaa tur bi nan la?
Tur bi Abdou Aziz Sylla la.
Ban bergerie?
Bergerie Adja Awa Ndiaye.
Adja Awa Ndiaye, fu mu nekk?
Mu ngi nekk Thiès à Mbour.
Mbour. Kañ la taxaw ci liggéey bi?
Bon, ñun nag dañoo yàgg bëgg élevage, moo tax fi mu toll nii bëggaay googu tax na ba sax xamuñ kañ lañ commencé, waaw.
Mais xam nga parfois di ngeen commencé ci xaru local, doo ko def ci xaru laadum. Yéen ci ban ngeen tàmbalee?
Waaw, Yàlla dogal na nag jaar nañ ci xaru local yi, mais biñ demee ba gis xar yi mu impressionné ñu, si lañ jël xaru local yëpp jaay ko pour mën a am benn, waaw.
Xaru local yi da ngeen ko doon jaay yarantu nii wala ñu daan def ay opération tabaski?
Bon, non, dañ ko daan yarantu rek, parce que ay femelle lañ doon am muñ daan génneel ay xaru tabaski, ñu ko doon jox suñu papa yi, waaw.
Ngeen dugg ci gis xaru laadum mu neex leen, lan moo leen impressionné ak foo leen jaar ci ban sang pour liggéey?
Bon, boo xoolee maanaam li ñu gën a impressionné mooy maturation yi xar yi doon def ak esthétique bi. Moo xam leer na la xaru local yi amuñu maturation boobu, amuñu esthétique boobu. Léegi Yàlla dogal nag ñu dajeeg waaju baax su fi suñu départ daal, maanaam muy Dramé, muy waajoo xam ne dañ koy sant di ko gërëm, ndax bu lii amee grâce à lui, ndax maamu ñii ne daanaka ci moom la soq ko, waaw, ci moom la soq ko.
Tey nga ñëw foire Reit indi maal, kii kan la?
Kii nag moom dama ci sawar di wax, kii mooy bal xaw mi. Bal xaw mi di doomi Karamako, Karamako di doomi Picasso, Picasso di doomi Saalum Saalum. Sama benn waaju baax daal moo ma ko jox, ndax sama maal dafa daanu woon. Maal bi ñu doon wax Canal Plus, doon sëtu Joni Joni. Léegi bi mu daanoo, waa ji ñëw gis samay femelle tëbuwuñ, mu yëkkati maal bi jox ma ko, ne ma liggéey ci.
Waaw, liggéey ni moom ñaata mois la?
Maal bi mu ngi am 19 mois.
19 mois, ok. Tey dafa ñëw, dafa dugg concours wala duggul?
Bon, duggul nag, parce que ñun bi mooy suñu première participation.
Ci foire.
Pour jàng si, waaw.
Ah, yéen doo ko génn.
Waaw, ñu ngi soog a génn foire.
Tey da ngay ñëw rek pour expérience, xool naka la foire demee quoi.
Ah, waaw.
Gis naa nga ànd ak ay femelle ak ay tëng. Borom collier bu rouge bi kan la?
Waaw, borom collier bu rouge bi moom dama ciy sawar di wax, parce que kii yaayam sax maa ko juddale. Ndax maamam la ma Dramé joxoon muy Pekos, ma jël ko composé ko ba am ci lii nii.
Pekos jaar na ci yow kon?
Doomu Pekos.
Waaw, doomu Pekos.
Doomu Pekos, waaw.
Moom nu mu tudd?
Mu ngi tudd Coow li, waaw.
Beneen femelle doom buy noir.
bi ñu koy Yaa Seyda. Yaa Seyda di sëtu Amadou Mbodj ak Maxtum. Ki ñuy wax El Hadj Ndiaye moo ma ko jox Ngaparu. Muy sama waaju.
Borom Latir.
Waaw, borom Latir.
Waaw, kooku xam naa ko, sama waay la.
Tëng bu noir bi moom mooy taawu bal xaw mi.
Ah, mooy taawu bal.
Mooy taawu bal xaw mi, waaw. Yaa ji di doo di sëtu Merlin ak Cheikh Diop.
Beneen tëng bu weex bi?
Beneen tëng bu weex bi moom maa ko juddule. Ndax sama benn maal bi ñu doon wax Canal Plus. Muy sëtu Joni Joni.
Mu daanu.
Waaw, te mu daanu, moom moo ko jur, waaw.
Mais nag kon kooku war naa nekk relève bi quoi. Kii nag borom colis.
Sama maal bi daanu moo ko jur. Muy Canal Plus.
Heureusement comme bàyyi na fi sama, alhamdulilah. Ok, tey da nga bokk rëy.
Waaw, bokk naa rëy.
Noo gisee foire bi?
Oh, macha Allah, kontaan kontaan maam ba ñëw nañ fi daal, ñëw goo xam ne xalaatuñ ko woon, ndax doon na lu kawe suñ njort. Waaw, yóbbu nañu daal fu kawe kawe kawe, wax dëgg Yàlla.
Kon bergerie bi nga nu mu tuddee sax?
Bergerie Adja Awa Ndiaye, ñu ngi ko tuddee sama yaay booy.
Sa yaay nga ko tuddee?
Sama yaay laa ko tuddee, waaw.
Kon fan lañ lay xaar, foo jëm ci liggéey?
Waaw, fi ga fi pongali nekk.
Fa nga bëgg a dem?
Incha Allah.
Loolu mën naa nekk.
Incha Allah.
Sa bopp rek.
Te gëm naa ko.
Très bien. Numéro bi ak fu mu nekk?
Numéro téléphone bi maanaam boo ma bëggee jot, yaa ngi may jotee ci 77 232 02 74 wala 76 485 82 82. Bu fekkee WhatsApp bi, 77 935 00 00.
Jaajëf gayen.
Waaw, merci grand.